Asalaamaaleykum mbokku internet yi Légende TV Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen wax ne yéen ñi topp seen bi, leen fàtte abonné te bës cloche de notification pour nga xamante lépp lu ñu dugal ci seen bi di ngeen bokk si ñu koy njëkk a jot. Doore xibaar yi fële sa Côte d'Ivoire, nga xamante ne dañ doon def élection fédération ivoirienne de football. Ki nga xamante Didier Drogba nag dañ ko mujjee gagné, ndax kii di Yacine Idriss Diallo moom moo nekk président. Drogba, gannaaw ba nga xamante ne Eto'o moom gagné na élection bii di Cameroun, moom dafa bëggoon def ni seexam bi, malheureusement mujjul sotti, dañ ko mujjee gagné. Dem fale nga xamante ne mooy Allemagne. Allemagne nga xamante ne am nañ doom bu fa nekk, Bouna Sarr. Ñoom dañ doon football tey, Bouna Sarr bokkul ca jongante ba ndax dafa mujjee dafa gaañu. Kii nga xamante ne mooy Bayern gagné na match ba, Dortmund la doon dajal, 3 bal ci 1 la ko dóor. Nekk nañ champion, muy fukkeelu yoon yi nga xamante dafa tegloo di record ca Europe. Ñëw fale nga xamante ne mooy championnat de France, kii nga xamante ne Idrissa Gana Gueye ak Abdou Diallo. Idrissa Gana Gueye mu nga woon ca jongante ya, dañoo mujjee match ni Lionel Messi moo dugal biir bu rëy. Paris gagné na championnat ba. Supporters yi kontaanuñu ndax ñoom mënuñu wanaasu ba léegi nga xamante ne moom la leen Real de Madrid def. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen nuyu, di leen béggee, di leen wax ne nag bu leen fàttee abonné seen bi, ndax loolu mooy may doole seen bi. Jërë ngeen jëf.